Te wax la feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ku jóg di màggal li Yàlla màggal, dees na la màggal, danañ la jiital. Ma wax la màggal gi Yàlla màggal, ne ku ko màggal danañ la màggal. Li Bamba
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ànd ak ñun ci les 2S, muy émission boo xamante ni émission bu ama am solo la. Xaw nañ ko gëj a def trop nag, waaye tey dellusiwaat nañ ci am ci ànd ak sama mbokk, sama xarit Serigne Modou Khary Niang, nekk fële ca Thiès. Sëñ Modou, ñu ngi lay nuyu, di la gërëm, di la ziar, di la dalal jàmm, di la bàyyi nga nuyu ak suñu ay internet.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen ziare bu baax, di wax lool nag trop ci émission mag bi ñu naan di def, comme ni ko sama sëriñ waxee, sëriñ Modou. Émission bi fan yii xam naa ne xam nga rek nekkoon ci yeneen yi ak doon topp yeneen programme yooyu. Ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu bu baax, di ko siyaare di kontaan ak captation bi ñu naan.
Macha Allah, sëñ Modou, jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu. Xam naa tey mbokk yi ñun ñëpp xàmmee ngeen ko, suñu ganu tey gii mu tudd Serigne Gaye mu ndaw, moo nga xamante ni wax dëgg Yàlla intervention bi ci jamono ji am na solo trop. Daanaka ñu ngi koy dégg ci site internet yëpp, muy defal aw waxtaan wa am solo ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum ndoxum Touba mi. Serigne Gaye, ñu ngi lay nuyu, di la gërëm, di la ziar, di la dalal jàmm ci Kër Niang TV ak ci Leeri TV.
Ok, jërëjëf, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare bu baax, di am mbégte sama sëriñ yow mi may dalal ak sëñ Modou ñi nga xam ni itam moom lañ bokkal jotaay bi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di am mbégte di defal ñi nga xam ni ànd ak jotaay bi. Di leen sant, di leen gërëm, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ Modou, xam naa nga baal ma rek, boo mënee wàccee sa caméra tuuti rek pour sa bopp bi yëpp di feeñ, dana ci am solo trop. Sëñ Gaye, tey ñu ngi bëgg a waxtaanee lu jëm ci wàllum ndoxum Touba mi, manque manque yi nga xamante ne am na ci, ak lu jëm ci wàllum tamit ndox mu neex mi, lan moo tax Touba mënaguñ ko am ba léegi. Sëñ Modou, dafa gën a yokk de, maa ngi tudd de, sa bopp bi yëpp na feeñ rek, du yaa ngi gis sa bopp ak ñàkk ndox mu neex mi nga xamante ne sëñ Gaye am na ci Touba.
Yow it sa bopp bi daa dagg de.
Ah, am non, fii ci caméra bi. Non, central bi moom baax na, central bi baax na. Xam nga man maa yor central bi. Ok, central bi baax na, voilà. Ñu bëgg a waxtaanee ndoxum Touba, lu jëm ci wàllum ndox mu neex mi ak manque ndox mi, rawatina ci jamonoy màggat gi fii ñu toll. Dégg nañ ci nga def ay révélation yu am solo. Tey it mu mel ne daa mel révélation yooyu nga defoon mujj na am fu mu jëm, parce que information yi ñu mujjee dégg, dégg nañ ko ne ñu naan ñi jaay ndox mu neex dañ daan àndandoo ak ñi nga xam si ñoo yor forage yi di sakk yenn tuyaux yi, ba dégg nañ déclaration yi ci yenn kuréel yi def. Yooyu yëpp mu mel ne am na ci lu lënt loo xamante ni mën kuñ ko cee xam. Moo tax ñu woo la tey fii pour nga leeral ci les 2S. Alors sëñ Gaye, sama laaj bu njëkk rek dama koy jëmale ci li nga xamante ne moom moo di ndox mi nga xamante ne dana manqué at mu nekk Touba, at mu nekk rek ndox dana manqué. Lan nga jàpp ni moo waral Touba ndox mi di manqué, monte forage yi bari nañ fi lool lool lool, rawatina mu nekk jamonoy màggal?
Ci bu wér, di jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu bu baax baax na.
Waaw.
Di rafetlu bu baax jotaay bi. Ñu fas yéene ñëw ci question bi mooy lan ko waral ci manqué ndox am Touba jamono jone ci màggal bi. Loolu moom mënuma wax ni leen lii moo ko waral, waaye daal manqué ndox gi ñu ngi koy nemmeeku at mu jot bu màggal gi jubsee. Ren nag dafa gën a pur. Liñ xam daal ñun Touba Almarosa di kuréel gi yëngatu ci reeteet. Reeteet mooy dafa am picc moo xam ne reeteet la tudd. Su gisee jaan du ko mën a rey moom, waaye day yuuxu, da koy tiim di sab di sab ba ñu mën a rey jaan gis ko, bu ñëwee daal koy rey. Loolu tax ñun bi ñu amee ndigal ci sëñ bi, reeteet gi ñu yuuxu fuñ toll. At ñëpp tàmbali nañ ko, gannaaw gàmm lañ tàmbali di pare màggal gi ak ñàkkum ndox mi. Waaye ñi ko yor nag duñ ñu dégg, jàppe ñu yàq der wala ñu bëgg siiw wala ñu amul jot, ñu amul benn programme nekk ci ndox mi di wax. Ba tax na li ñu leen doon wax duñ ko xool, duñ ko xool bañ tabaski ba noppi nag Mbir mi daal ni kët ni con màggal gi bëgg a agsi, ñoom ñu soog a jur dañ koy xool. Waaye daal li tax ñàkk-ñàkk ndox mi di am, su ma la doon toon li ma ci mën a wax mooy bari na dafa am ay tuyau ñi ñu ko dénk te ñoom noppi wuñ ngir jox askan wi ndox. Dafa mel ne ñoom defuñ yitte yi war a def dëgg-dëgg. Loolu daal laa ci mën a wax. Ñoom ñi ñu ko dénk, yitte ji ñu ci war a def dëgg defuñu ko ñoom, ndax ñoom jafe-jafe yàgg nañ leen ko wax, lañ leen waaw ci jafe-jafe ba tey ci moo kay ci jafe-jafe.
Ah, lan moo waral ñàkk yitte gi exactement? Da nga jàpp ne ñoom sëñ bi liggéey bi mu leen liggéeyloo defuñu ko na mu waree?
Man li ma wax leeral dama ne.
Waaw.
Yitte ji ñu war a jox liggéey bi defuñu ko, ndax yitte ju toll noonu, maanaam ñun li ñu leen wan tax ren daaw waxoon nañ leen ko, fi nekk daaw ba ren ñu war koo saafara te mënuñ koo saafara. Benn ay tuyau yuñ boson ne ay yu ban, ay tuyau yu amul ndox. Loolu daaw waxoon nañ ko. Màggal bay ñëwaat tey jii kan moo ci des daani ñoru leen waxuñ ko yitte. Loolu rek laa ci mën a jàpp.
Sëñ Modou.
Macha Allah, intervention bu am solo. Mais sëñ Gueye, ginnaaw ba ma la nuyoo siyaare la, lan moo waral, lan moo tax ba ngeen dugg ci xeex bi nii, ak lan moo sabab Touba Marché, lan moo ko sabab?
Ak tubarkàlla, macha Allah, jërëjëf sëñ Modou, laaj bi am na solo. Touba Al Mahrousa mi ngi du gannaaw màggal gi jàll. Jiitu loolu, man Madiyana laa dëkk. Daaw jéeg dañu toog benn instant dëkk bi ñàkk ndox. Madiyana da nga daan dégg ñuy wax Marwa Yaana, mu ñàkk ndox loolu ñu di ñaxtu. Ba am site internet yu bari yu fa def reportage, ma def ci benn sama chaîne YouTube TS TV, doo groupe WhatsApp TV ñuy waxtaan, ñu bari di ñaxtu di ñaxtu ba seen sax dégg ko, yëg ni Madiyana ñàkk na ndox, mu jël 200 000 francs abay oto ndox nañ ko jëndee carburant 200 000 yi root pour yóbbu Madiyana ba keroog ñu ko mën a saafara. Taal otoom guddi dem ba Maawu Raxmati di leen wax ngir ñu saafara jafe-jafe yi. Bi loolu amee nag, man ci biir groupe bi ci laa wax gars yi ni leen sama groupe WhatsApp dañoo wër di ñaxtu, dañoo war a wër di ñaxtu ndox mi wala dañoo war a sant? En tant que talibé dañoo war a sant Sëñ Tuuba. Koo xam da ngaa ñëw ñu may la kër, maanaam ñu jox la terrain, jox la ndox nga koy naan te doo ko fay, nga ñëw mu ñàkk ngay ñaxtu, delloo woon naar bi xor maanaam santoo, te ñun dañoo war a sant. Loolu moo sabab ma ne képp ku dëkk Madiyana te nekk ci groupe bi na yëkkati loxoom, lu mat 10 nit def ko. Ma ubbi ab groupe ca changé, tudde ko ànd taxawu Madiyana, dugal ci ñooy 10 personnes yooyu ca nekk, def leen at mi ñoom ñëpp leen kenn ku ne ña nga xam ci Madiyana dugal leen comme ça ñu taxawu Madiyana. Ñooñu def ko 2 fan, groupe bi fees, ñëpp di wax nañ gaaw, nañ gaaw, nañ gaaw. Wax su fekkoon damaa sos ba noppi, su nit ñi dañuy wax di gisuñ seen bopp ba nit ñi lañ ne Madiyana gone nga tànn ñetti nit ñu dugal ko ci bureau tàmbalee waxtaan. Ci waral bi ci lañ tàmbalee jaay ay membre ak ay rosi, dem sëñ Cheikh Say mu ñaan ci jënd bloc rosi ak kilifa yi nekk Madiyana yëpp. Bi ko defee lu tolloog lu matul at, ñu dajale ci 13 millions, ànd ak technicien yu xarañ xam ndox mi fu mu nekk, lu mën a may Madiyana ndox, ñu andi ko dugal ko biir Madiyana. Madiyana 1 ba 6 kenn ñàkkatul ndox. Loolu mooy taxawaay bi ñu def. Biñ jubee màggal gi lu man 20 fan, ndox mi jekki-jekki ne mes. Ñu moo suñu président ni ko wool Moustapha Dieng, moo Moustapha Dieng bu maaw jox ko benn solution, loolu di ko wax ne ko tey suba, tey suba, tey suba bu màggal gi des une semaine. Ñun ànd taxawu Madiyana ñu jël benn commission te ak sunu coordinateur ak ay gaskat, jox leen budget pour ñu lu ma 35 000 ngir ñu mën a fay ay gaskat, ñu dem ubbi wan yi vérifié ko. Biñ ko vérifié, ñu gis ay wan yoo xam ni ay sabotage daf caa am. Ci lañ ko wax nag, ci lañ ko photo. Man demoon ci délégation boobu, waaye dañ ko photo yónnee ma ko, ma jël sama engagement nag def ci benn audio adresse sëñ Bass Abdou Khadre ak sëñ Abib moom sëñ Fallou, ni ñoom buñ ko déggee sëñ bi dina ko dégg, te bu ko sëñ Mountakha déggee, bu waxee président de la République, danañ ubbi wan yi, dëkk bi am jàmm, ñëpp jot ci ndox
Ñan ñoo def sabotage yooyu noonu?
Loolu bi ma ko defee 2 fan moo des ci màggal.
Sabotage ñan ñoo ko def? Sabotage yooyu noonu ñan ñoo ko def?
Sabotage yi xaw ma ñu ko def, en tout cas sabotage am na. Mais xaw ma ñu ko def.
Lu nekkoon seen yéene?
Mën nañ koo saafara, nañ ko saafara. Seen yéene man xaw ma ko, xam naa daal ay wan bu amee di dox, ñu dem ba yàgg ñu ni wan sàngam doxul, mën na nekk sax paan, waaye ñun buñ ko signalé rek mooy nañ ko defar. Loolu rek moo doon suñu yitte. Signalé nañ ko, kenn defaru ko. Gannaaw bi nag la ñu sëñ bi woo bi ñu màggalee ba ci ginnaaw bëgg bi ñu sëñ Muntaxa woowee laaj ñu, ñu leeral ko liñ ci xam lépp, ne ko ndox mi dañ ko téye, buñ ko bàyyi woon askan wi jot ci.
Ñan ñoo téye ndox mi? Voilà, exactement li nga wax moo am solo. Ñi téye ndox mi, lan mooy seen intérêt ak ñan ñoo ko téye ba waa bëggul waa Touba jot ci?
Waaw, bi ma sëñ bi laajee loolu, dama ne ko xaw ma ñu ko téye, waaye Moustapha Dieng bi yore maa wax na ko maire xam ko lu tax nga wax ko. Ma ne ko ñooñu biñ leen ko waxee ñu war koo saafara, ki leen wax ne gis naa wan yi te demuñ ñu ko ubbil wan yi, waaye daf leen a yóbbu, daf ko yóbbu police ne nañ ko fa téye màgg jàll. Loolu ñan mi nga xam ne moom la ñu yóbboon police, loolu la wax ni su préfet moo wax commissaire ni ko téyel ma ko ba mag gi jàll. Commissaire ni ko du ma ko téye, waaye lim wax ñu ko def lañu war a téye. Loolu la ñaa ko wax. Da ko ña waxee, ma ne loolu laa nekk, ma ne sëñ bi ñooñu nga xam ñoo war a taxaw ndox bu kon ñor na leen, kon te duñ xalaat a téye ñang. Lii mooy li nga xamante si ni jàll ci lañu sëñ bi sant nag ne ñu digal naa leen ngeen reeteet ko, na ngeen ko yuuxu ba ñu ko war a dégg di ko war a saafara, danañ ko saafara. Looloo sabab kuréelu Touba Almarosa reeteet ndoxum Touba. Gannaaw bi nag lañ ci tàmbali dox. Mën naa ne daaw nag après gàmm ba léegi man rek maa ciy dox, di wàcc ci terrain bi, di def ay reportage, di jël ay di dem ci terrain bi, di xool forage yi, te woo yi nga xam dañ koo suul amul ndox, fi nga xam dañ koo bosone, nit ñi war cee jot ko amul ndox woo ma, ma dem ko reeteet. Loolu moo ko jur. Biñ jubee màggal gii nag la mbir gën a yaatu, ndax gannaaw Tabaski, ndax boo laajee Touba askan wi dañ lay wax ni gannaaw Tabaski laa ñàkk ndox, dañuy wax 2 weer ba ma ñàkkee ndox léegi. Ñii dañuy wax ne keroog talaata ba nga xam ne maa war a def ofoor newoon nañ dañuy tëj forage yi ngir réparer. Bañ ko defee taman defoon naa ci benn audio di leen alerter neen bu ngeen ubbee na ngeen defar te delloowaat réseau bi. Ñu bari nee nañ talaata boobu la ñàkk ndox. Ñu ñi kon ñaari parti la, ñii dañu talaata boobu la ñàkk ndox, ñii ni Tabaski lañ ñàkk ndox. Kon ñi ñàkk Tabaski dañ koo ànd, ñi ñàkk mardi boobu dañ koo ànd. Kon ñaari coupure yooyu moo am te tolloo méngoo. Kon am na lu nekk ci ginnaaw te buñ ko saafara ndox dina am.
Macha Allah, sëñ Gueye, am na solo. Ma xam naa ma pëtaxee benn rek. Bi ñu topp mooy gis nañ ne bi ngeen dajalee seen kuréel boobu mu doon ànd taxawu seen gox boobu noonu mooy Madiyana.
Madiyana.
Mais ñu gis ne diggante sax ngeen collecté ay millions. Mais yéen ndax da ngeen a nekk ñoo xam ne en tant que yoo xam ne yaa ko personnel yaa ko jiite, ba nga ne ko xam da nga am xam-xam ci wàllu plombier ak wàllu forage yooyu noonu ba pare, après bi ngeen dajalee xaalis ndax li ngeen am ngeen ci résultat yu baax wala?
Waaw, maanaam an taxawu Madiyana, man maa ko xalaat, maa ko sos, waaye jiitewu ko. Bi ñu ñëw man soxlawu, dama ni soxlawu ma benn poste, ñu jox ma poste coordination ak communication. Loolu bi ko yore laa doxal, delloo communication bi, yore delloo coordination bi, yore communication bi, teg ca trop delloo communication bi, nekk adjoint communication. Kon poste ñun amuñ benn poste fii nag, adjoint lañ ci communication bi. Waaye nag ni ñu yaatale liggéey bi, teg ko ci transparence, liggéey bu leer nañ. Madiyana gépp bokk ci, góor ak jigéen, ku ci bokk weer wu ne da ngay dagg reçu bu 100 ak carte membre bu 1000 francs at mi. Loolu day wax ñëpp, kilifa yi ñëpp def ko. Bi ñu amee xaalis nag tàmmul def ay raccordement. Man awma xam-xamu ndox, li ma ci xam lépp ci diir bi laa ko xam. Waaye li wér te wóor mooy def nañ ci taxawaay bu am solo, ndax dañoo dajale premier yi dëkk Madiyana, créer leen benn commission hydraulique, jiital ci sëñ Bàcci Ñang, créer ay commission, commission organisation, commission étude et réalisation. Bala ñuy def dara, commission étude dañ koy étudier ba xam ne lii lañ war a def, calculer ko ba xam li mu jar ak lu mu ñu war a coûter, naka lañ ko war, ban diir lañ koy defar. Ñoom étude et réalisation ñoo koy def, bàyyi taala moo ko jiite. Suñ ko étudier ba noppi rek andi ko, ñu xool nañ ko mën a budgétiser, ñu ànd ak ñi nga xam ne ñooy premier yi dem def ko. Ci lañ def ay raccordement, jëlee tuyau centre boo xam ne tuyau bi Duggutoon Madiyana, waaye taxawee na ñeenti forage booba, am na ñeenti forage yu may tuyau bi, kon tuyau bi am na ndox. Tant que mi ngi am ndox, ku ci jàpp war nga am ndox. Ñu ñoddi ko ba dugal ko Madiyana, maaye ko ci diggante Madiyana 3 ak Madiyana 4, mooy suñ première action. Foofu 2 millions et quelque lañ ci def. Bi ko defee ñu bari tam lay jot ndox mi, ñu karaat ko ci tëli ba ca tuyau 200 ba nga xam ne moo jóge ca forage bi nekk yoonu Darou Mouhty, maayewaat ko ci tuyau bi gën a am doole, ñu Madiyana 4, Madiyana 3, ba lenn ci 2 ak lenn ci Madiyana 5 ak 6 tàmbali di jot ndox mi normal. Ñu demaat Madiyana 6 def fa raccordement bu mel noonu. Demaat Madiyana 2 ak 1 def fa raccordement bu mel noonu. Loolu moo Madiyana 1.
Macha Allah, sëñ Gaye, am na solo. Ah, am na solo trop. Waaye sama am laaj boo xam ne si mënuñu ko ñàkk bañ a laaj, mu jëm ka ci maanaam ndoxum Touba bi manqué gi mi manqué ba léegi ci la ñuy des. Alors ñi yor ndox mi dañoo jàpp ko ni population Touba bi dañuy gën di yokk saa suñu xëyee, moo tax ndox mi mënut a couvrir dëkk bi yëpp. Moo tax en général bu ñuy amee ndox, ñii duñu am ndox. Est-ce que yéen laataa ngeen a xam ni ndox mi ay sabotage da ci am, def ngeen gëstu bu jëm ci wàllu xool population bi lu ñu fi ñu toll ak naka la ñuy soxla ndox mi ak ñaata la ñuy soxla saa suñ xëyee ci ndox, ba xam ne ndox mi dafa daj dañ ko joxe wul waaye buñ ko joxee dëkk bi yëpp danañ am ndox?
Ma lay wax ne Touba am na 33 forages ak ñaar xawma ñett yoo xam ne war nañ ko fee doole ci màggal gi, mu war a nekk 35, 36. Touba amuñ jafe-jafe ay forage, forage yi bari nañ. Buñ màggalee fii ne ba ca gannaaw suba ga, fépp ay amaan ndox, fépp ay amaan ndox, at yëpp loolu lañ xool. Buñ màggalee ci gannaaw suba ga, fépp ay amaan ndox, bañ toll ci la dëkk bi tàmbalee manqué ndox. Kon amuñu maanaam ndox mi fi ne doy na, forage yi dafa ëpp. Mais nañ ko teg ci yoon. Forage yi dafa ëpp laa wax, nañ ko teg ci yoon, ci war a jot jot ci, loolu rek moo am solo.
Mais lan mooy waral ñoom ñu téye ndox mi période màggal, gan ñi ñëw ñu téye ndox mi, lan mooy seen intérêt carrément, sëñ Gaye? Est-ce que tamit affaire yi amul lu ci laxasu quoi, maanaam luy seen intérêt ñu bàyyi ba màggal jot ñu téye ndox mi, ganu sëñ Tuubaa yi tamit?
Xaaral, bala ma agsi foofu, dama lay wax ne ñun Touba Marosa wër nañ dëkk bi ñetti ñetti yoon. Gox goxaat yi ci biir dëkk bi yëpp teg nañ fa suñu tànk. Fu ci nekk xam nañ la xaj ndox. Gis nañ ay quartier yoo xam ni benn raccordement moo leen tere am ndox. Gis nañ ay quartier yoo xam ne wan ba dañ koo tëj. Gis nañ ko muy fii ci gaar bu mag, dañ doon weddi ñoom, wan ba dañ koo tëj, muy lu leer te ñoom teg nañ seen bët, te buñ ko ubbee maaye ko ca quartier ba nit ña am ndox. Gis nañ ñoo xam ne dañoo jënd seen ay tuyau, yore seen xaalis, war koo raccordé ci tuyau bu mag bi, di laaj autorisation, joxuñ ñu leen autorisation. Gis nañ ñoo nga xamante si ni société bi doon liggéey tali ci dëkk bi moo dagg seen ay, am na benn koñ boo xam ne 24 tuyau branchement la fa tali bi dagg, ñu laaj leen ko, ñoom nanguwul ko defar. Loola buñ ko defaroon ñooñu am jot. Gis nañ tuyau boo xam ci forage bi la pare ñëw ba ci tali Soxna May, mu jàdd jëm aslem, tuyau boobu amul ndox, bu amoon ndox jéemul aslem aliya fu bari ba ci njaare fu bari dañuy am ndox, te war nañ leen ko buñ ko defaroon ñu am. Gis nañ tuyau yoo xam ne dañ ko besoin depuis daaw ca màggal ga ba léegi raccordé waatuñ ko, te buñ ko raccordé foofu am ndox. Kon li wér te wóor mooy ñi ko war a def, li ñu war a defar, dañoo engagé woon ngir defar ko, waaye loolu li wér te wóor mooy ay tappale yu wér a wér moo nekk ci ndox mi. Lan lañ ci jublu nag, Mourtala xamu ko, waaye li wér te wóor mooy buñ bëggee ndox mi dox, ndox mi dox.
Léegi sëñ Modou, allez-y, allez-y, après ma ñëw sama laaj.
Waaw. Sa kàddu boobu léegi, même audio yi ma seetaan ak audio yi ma déglu yëpp, damay dégg nga extrême maire bi ak gouverneur bi. Yow ban na nga am ne maire ci ak maire bi ak maire bi dañoo gis ne ci ay kàddu ak discours yu bëri ñu ne xalifa bi jox na ko ndigal pour mu defaraat forage bi ba mi ngi def ay jéego yu am solo. Kon boo jógee ne maire bi am na ci responsabilité, ban information nga ci am ak boo ko tax ba ne maire bi am na ci droit?
Waaw, xam nga ab maire yi kenn dénk ko ndox, ab maire kenn dénk ko ndox. Kon lii doon responsabilité am mooy dëkk bi buñ toogee mu ne kàkk amul ndox, maire war naa jug lijjanti lan moo tax amul ndox, donte maawu lañ dénk ndox mi ak OFOR ñoo ko géré, mais maire yi dafa am at bu jot dafay war def ay.
Te moom la ñun Touba xam nañ ne ñu doxee Touba, bu ñu xoolee maa dañ ko dénkaane, maa ndox mi maa war a wax dañ ko dénk, mais suñu ne kon loolu patente yeeg ay daanaka man Bi nga xam ne Touba kon est-ce que Touba bu manqué ndox bu dee def moo war a wax ñu responsable day wax ñoo ne est-ce que war ñoo taxé strictement moo war a wax bañ seen daal maire.
Waaw, dama lay wax li tax ñu ciy tudd maire bi. Boo ma digloo ma wax li tax ñuy tudd maire bi. Ñun maire daf koo war at bu jot muy def ay adhésion d'eau ci amul ndox mu fay yóbbu ndox, loolu koo war. Yóbbu ay tiwo suul ko ànd ko aw raxmati, loolu dafa war maire. Maire mi ngi koy def naam, waaye suñ toogee ba dëkk bi ñàkk ndox, maire kenn waru ko njëkk a tax a jóg, ko njëkk a jóg dem ca Maawu Rahmati ni ko lu tax a joxoon ni ndox, parce que moom dénk bi maire dafa taxawaay bu mu ci war a am, taxawaay boobu la amul. Beneen bi mooy budget maire bi am na ci ay millions yoo xam ni pour réparer wan wala ay tiwo wala ay nangam yu yàqu ci ndox mi moo ko tax a jóg. Depuis ay ans gisuñu ko ñun. Kon c'est très normal ñu réclamer ko ni loolu war a dugg ci dëkk bi, parce que at bu jot budget maire bi loolu daf ci bokk. Gis naa ci 30 et quelques millions yoo xam ni loolu dong moo ko tax a jóg te gisuma fu mu dugg. Dinañ ko laaj bi nga xamee ne gis nañ ay wan tëj ba wax ko sëñ ba boole ñoom moom monsieur le maire mu mujj bàyyi sàqi dem an àggaliwut loolu. Kon damay jàpp ni am na part de responsabilité bu mu waroon a taxaw te taxaw ko, moo tax ñun ñu yëkkat suñu kàddu di ko tudd, waaye kenn dénkul maire bi ndox. Ndox mi Maawu Rahmati lañ koy dénk ak OFOR, ñooñ ñooy ñi ci war a njëkk a joxoñ, waaye moom da ciy jëwriñu war a taxaw ak njabootam te taxawu leen ci wàllu bopp, moo tax ñu koy tudd.
Ah, alors sëñ Gaye, ndax yéen seen kuréel gi di Touba, allez-y sëñ Modou.
Gis nañ ñu ne maire bi Abdoulaye Ka xale bi woo na ko ba dénk ko forage ba mu recensement, xool forage yëpp yi am problème yëpp, ñu ne jël na ay machine pour ko réparé. Loolu est-ce que am ngeen information boobu noonu?
Waaw, loolu ñëpp a ko déggandoo. Sëñ bi dafa woo maan moom Cheikh Gaynde Fatma ak mairie bi waxtaan ak ñoom pour ñu joyanti ndox mi. Booba li ko sabab mooy ñun reete gii ñoo wax sëñ bi ni ko jafe-jafe am na màggalu Tuubaa daaw, sëñ Muntaxa xamutoon ne ndox mi manqué na. Man maa ko wax bañ màggalee ba ca gannaaw suba ga. Kon sëñ bi waxuñu ko li xew. Ci loolu la sëñ bi gannaaw bi la woo sëñ Ousmane ak maire bi dénk leen ko. Gannaaw bi ñoom def nañ fi ab tournée 11 jours xaw ma 12 jours xaw ma 9 jours di wër dëkk bi ne dañuy xool wan yi, mais ana lan lañ ci saafaraaguñ ci dara. Ñun fi ñu taxaw mooy reeteet, saafaraaguñ ci dara. Mbir yi dafa gën a pire. Màggal Tuuba àggaguñ ca na ndox ñàkke woon daaw mu ko raw lañ ñàkke jamono ji.
Effectivement.
Kon ñun lii ci war rek mooy reeteet, koñ sàngam koñ sàngam amul ndox te lii moo tax amul ndox. Kon bu fekkee ni ñoom bëgg nañoo defar, su ñëwee lii moo tax amul ndox, dañuy daal di jóg ci sensé dem fexe foofa mën a am ndox, waaye loolu defuñu ko. Ñun bi jóg di wax fii nangam am na fi, dañoo woo mairie am représentant, woo OFOR, woo hydraulique, woo sëñ Ousmane mi sëñ bi dugal ci diggante bi bu jiite cadre bi, woo ñun ñu dem yóbbaale sunu ay techniciens, ñu toog bureau sous-préfet. Sous-préfet daal di wax ni li ñu waxoon ñun ci vidéo yi dañ ko war a xooli. Suñ ko gisee mu xam ne dëgg la, ñu saafara ko. Suñ ko gisul tamit ñu xam ne noonu la. Ñun xam nañ ni booba suñ demee terrain bi li ñu waxoon buñ ko gisul ñun ñëpp ci kaso bi la ñuy jëm, parce que loolu mooy yoon. Bu fekkee da ngay wër di waxee information xam dara wéru ci dëkk bu toll nii, suñ ko vérifié amul, dañ laa war a tëj. Ñun ñu engagé wu liggéeyal Sëñ Tuubaa, xam ni bu ñuy dem ci kaso bi itam li nekk ci dëkk bi dinañ ko bare. Engagé wu dem wuyu sous-préfet, ñu dem ci bureau mu toog mu wax ñu ne ko ñun pare nañ pour wan la li ñu wax. Fekk ni booba sous-préfet mardi la ñu wax la ñuy dem, ñu dem ba mardi, sous-préfet ni mercredi. Ñun ñu xalaat ni gars yi am nañ capacité wu balaa mercredi ñu dem ubbi ay wan wala defaraat ay tuyau ba foofu barab yi ñu wax du am. Su ko defee buñ demee buñ ko gisul ñu indi taskatu xibaar yi, buñ ko gisul ñu wane ni gars yi li ñu waxoon dara amuñ. Suñuy sàkkal pexe ñu sàkkal ñu pexe. Kenn waxuñu dañu leen sàkkal pexe de, mais ñun ñoo xalaat xam ni loolu mën naa nekk.
Allez-y, daaneel.
Sous-préfet nañ ñu àcce, ñu dem, ñu continuer dem. Biñ jógee sous-préfet ni Daaru Manaan la ñuy dem, ñu ne ko ñun duñ dem Daaru Manaan parce que xamuñ luñ préparé Daaru Manaan, dañ leen yóbbu ci beneen programme. Ñu ne acca, ñu dem fii ci jumaa ji nga xam ni foofu boo fa taxawee digganteem ak jumaa ji matul sax 200, matul sax 150 mètre, da ngay taxaw di seen jumaa ji jaaran. Buñ doon julli ba la neexee nga taxaw foofu ànd ak jumaa ji. Dégg nga wax baax.
Ci buntu kër sëñ Cheikh May ci lañu ñu dem foofu wan leen tuyau boo xam ne tuyau 125 la, dañ koo bosone. Ñu ne sous-préfet mu ne ñu ne ko fii dañ fee bosone.